Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse bu am solo, jàngat bu pertinent bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy amal jëmale ko ci sortie bi nga xam ne nag mën nañ ne Chérif Dia daan na koy def. Mu nekk émission bi nga xam ne nag doon na am fële sa RFM. Moom Chérif Dia mu yëkkati fa ay kàddu nag jëmale ko ci kii di premier ministre Ousmane Sonko. Mel na ni daal ñoom li fi nekkoon mën nañ ne continuité la ñuy def, maanaam daal gisuñu fi dara daal loo xam ne mën nañ ne sensé na. Mel na ni daal ñoom façon gis-gis boobu lañ am. Kii di Mansour Faye ñëw na si moom it, dégg ngeen li nga xam ne wax na ko. Mën nañ ne démb ak barki démb yëpp nekk na li nga xam ne nag moo di actualité, surtout si avion bi nga xam ne nag moom la premier ministre Ousmane Sonko di jël. Mu jàpp ne daal loolu yàqub xaalis képp la, loolu la ko gisee ba tax muy wax ne daal gars yi dara changé wu fi biñ nekkee si boppu nguur gi ba léegi, gisuñu fi changement bu tax nuy wax. Waaw, li tax daal ñu jële fi ñu fi newoon teg leen fi, maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo fi jiite woon, moom Mansour Faye moom nga xam ne mën nañ ne ci ancien régime bi fii la bokkoon, ci gouvernement bi fi newoon bu président Macky Sall, ancien président sa la bokkoon. Ñoom ñi ñu fi jëlee moom daal gis na ne daal comme ñoom li ñu ne woon, ñoom ñu bees ñi ci la ñu nekk ba léegi. Kon rupture bi nga xam ne doon nañ ko woote dara amu si. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne daat nay doy waar lool. Dégg ngeen nag kii di Sa Ndiogou jàngat bu am solo bi nga xam ne amal na ko si yooyee kàddu, analyse bu pertinent bi nga xam ne nag daan na ko siy def, mu nekk analyse bu profond, nekk jàngat yu ama ama am solo. Moo ngi noonu, mel ni daal ñoom ba nii nii daal ba léegi dañuy continuer di wéy di nekk ay opposant, waaye tamit daal bëgguñu may dara gouvernement bi nga xam ne nag ñoo fi nekk. Ba tax daal teg nañ leen soog, teg nañ leen AS, maanaam daal ay gët ngir daal lépp lu ñu def ñu wax muy lu baax ñu noppi si. Bu fekkee nag loo xam ne jàpp nañ ni nekkul lu baax, ñu génn daal di si yëkkati ay kàddu. Loolu daal la ñu gis ne nag ñoo ngi koy def jamono bi, mu nekk nag mbir yoo xam ne daal na doy waar lool. Du ñàkk dinañ ñëwaat si yeneen i xibaar gën koo yaatal, waaye tamit gën koo faram-fàccee. Di am contentement ak mbégte saa su nekk si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Jaa ngeen jëf.